Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna, ñu ngi leen di siyaar, di leen màggal, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen ñëpp. Waaw, di baalu àq ñëpp, di baalu àq ñëpp, di nuyu mbokk Sénégal yëpp, képp nga xam ne yaa ngi seetaan SBT Média, di nuyu Alaaji Maas si caméra bi, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko siyaar, di ko baalu àq ci weeru koor bi ñu nekk, di siyaar ñëpp, di nuyu ëhlu Sénégal idi ñëpp, maa ngi leen di siyaar, di leen màggal, di leen ñaanal jàmm. Yoo xam ne tey nag ñu ngi fii Sam-Sam Baraxya, ku xool suñu ginnaaw fii ñu nekk Maas mooy Baraxya, mais fi ñu toog nii mooy ëhlu café gi. Baye Fall yaa ngi fii sama ginnaaw, fii la ndaanaan yëpp di toog heure ndogu bu jotee ñuy jox jaam Yàlla ndog. Gis nañ geste boobu ñu koy def ci koor gi muy lu rafet. Baye Fall yi foo romb ñu ngi defar ay café, ñi nga xam ne dañuy wàcc di ñibbi àggaguñ seen kër, ñu leen di jox café, di leen jox mburu ñuy ndogu, di leen berne daal, muy lu am solo loo xam ne tamit tiyaaba la yoo xam ne mu ngi ci weeru koor. Ndax ñi mën a woor ñu ngi woor, ñu mënta woor ñu ngi joxe ndogu, ñi génn nga xam ne dañuy balaa ñu àgg seen kër mu sori, ndog fekk leen ci yoon bi, ñu jox leen ñu ndogu ba suur. Baye Fall yaa ngi sama ginnaaw, champion yaa ngi sama ginnaaw, ndaanaan yi ku ci mel ay Tafa Fay, ay Maam Seex, kulim juum wala doo matal, Xaysar, ay Baba Jaxal, ñoom ñëpp ñu ngi fi, ndaanaan yooyu noonu. Tey ëhlu café gi lañ nekk, ñu am lu ñuy waaj nag, cant gi la ñuy waajal, mais balaa loolu damay jaar si Baye Fall xool nu ñuy préparé nii ak nu ñuy doxalee nii joxe café geeg yooyu waa ëhlu bi. Maas.
Yaa ngi am jàmm?
Yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi am jàmm bu baax kay, sant bu baax a baax, ndax taw feexe.
Tey ñu ñëw fii fekk leen ci café gi. Tey Baye Fall yi nga xam ne tey gis nañ ñoo xam ne dañuy wàcc bëgg a ñibbi, duñ àgg seen kër, ngeen ni leen di berne di leen jox. Nan ngeen initiative bi, nan ngeen ko tàmbalee?
Waaw, auzu billaahi mina seytaan rajim, bismillaahi rahmaani rahiim. Di sant ñëpp laat, waaw, di leen bëgg tamit yéen. Lii bàyyi xam nga weeru koor bi, xam nga café gi tamit amaana tey jii gone yëpp bàyyi seen i xëy nekk si café gi, dañuy gis ne dañuy xëy sax yenn saa yi toog ceene pour lan dogaale nit ñi nga xamante ni tey jii ñi ngi woor ba pare dog fekk leen ci yoon bi, ñu dogaale leen di leen jox pour lu ñu dog. Loolu rek xéewal la, di ci sant Yàlla tamit. Waaw, di ñaan ngërëm li tamit ak yiw bi ñun ñëpp ñu bokk ko. Waaw, te xam ne loolu tamit lañ ciy saaxu. Waaw, di sant ñëpp nag.
Depuis kañ ngeen tàmbalee def nii, heure ndogu jot ngeen defar café yi di ko jox jaam Yàlla ñuy xew?
Mooy 5 ans, juróomi at.
Juróomi at.
Juróomi at yoo xamante yëpp ñu ngi koy fekkee, ñu ngi koy teewee. Barki Maam Thierno, sama koñ lañ ko daan sampo, sama gaale suñ kër fële diwaan fa laa ko daan samp sax at. Après si xam nga suñ borom boole ñu ñun ñëpp tout tànk yi, ñun ñëpp ñu bokk ci ceene ñu indi ko fii. Mais bi mooy 5 ans, juróomi at ñoo ngi ci di ñaan Yàlla nag ñu koy yàgg a féete, di ko yàgg a fekkee ñun ñëpp, xam nga, di ko yàgg a teewee tamit. Barki Serigne Bamba, loolu rek la ñuy ñaan ñun ñëpp, comme ni tout tànk yi fi fekk ni yëpp ñu koy yàgg a teewee, di yàgg a bokk café gi ak cant yi ñuy waaj bu soobee Yàlla.
Tey café gi neen ngeen def, da ngeen di defar café gi nii suukar ko taxaw ci tali bi jox jaam ñi, wala da ngeen ci boole ay yeneen berne, ay mburoog ndox ak ñoom?
Waaw, dañ ciy boole ay mburoog ndoxoog yooyu noonu, yenn saa yi tàndarma beeg waaw jus beeg yëpp ci biir. Waaw, mburu yeeg café geeg jus yeeg yëpp moom dañ koy joxe. Waaw, di ñaan Yàlla tamit xéewal gi di gën a saawaan baawaan rek bañ koy mën saa su nekk.
Maanaam xéewal gi di gën a saawaan, ku ci nekk day génn sa ñaq teg, ngeen jënd café, suukar, affaire, wala da ngeen di dem si jaamu Yàlla yi am loo leen dee ñu barkeelu ci, ngeen ñëw boole ko def si xéwal yi jox jaam ñuy xéwal?
Tey jii nii comme maanaam café gi ñuy defar nii, ñun ñoo koy jaayante suñu poos, du bokk ak majaal bi. Majaal gi loolu pour tegee neere rek, pour après cant, xam ne carrément li ñuy doomu aadama yi di jox ni dañ koy sante sëñ bi, ànd ak ñoom sante la ci sëñ bi. Mais ñun ñooy jaayante suñu weccet, ku nekk ay senga ñi ngi nii, ñoom ama ñoom ñëpp, booy ñëpp, ñi ñëpp lañ siy jàpp. Ku nekk da ngay génnee sa weccet joxe, xeebuñu dara. Ñun ñooy génnee jaayante, jënd suñ café, jënd suñ suukar, mburu baay nii. Waaw, chaque jour 3500 la, te yenn saa yi dañ koy yokk te ñaan nañ mu jëm kaw.
Ndeysaan, chaque jour ngeen génne lu mat li mu 3500, 4000 jox jaam ñi.
Jox jaam ñi ak café geeg yëpp si biir, incha Allah. Di ñaan Yàlla nag muy gën a yokku. Waaw, te lépp xam ne tamit waaw dimbalu sëñ bi la rek. Waaw, di ñaan Yàlla mu jëm kanam.
Jaajëf ma. Kon noonu la waxee Mass. Ba tey maa ngi ci biir Baye Fall yi, di ay Baye Fall yoo xam ne tey jël seen dërëm, seen lépp boole ko di jox jaam Yàlla yi ñuy xewlu. Ku ne xam na ni weeru koor, ku woor ba ngoon nga yëkkati daggitu tàndarma jox ko rek, yiw bi nga ci am rek bul xam nu mu toll. Fall, maa ngi lay siyaar.
Waaw Fall, ñu ngi ziar, delloo ziar bu baax, ñu nuyu ñëpp ku nekk sa tur ak sa sant. Waaw, di koor gi lépp lu ñu ci def rek Yàlla na ko Yàlla nangu, waaw, si barkeem.
Ngeen ñëw ci koor gi di jox jaam Yàlla yi ñuy xewlu, est-ce que xam ngeen yiw bi ci nekk?
Waaw, loolu yóbbu si nekk moom soo koy wax moom mën naa ne fi la ñuy fanaan. Waaw, ndax weeru koor moom Yàlla suñu borom parce que lépp yërmande ji yëpp si la ko def. Waaw, moo tax moom chaque jour dañuy jéem a jéem rek chaque jour. Waaw, di si def daal lu Yàlla di digle. Waaw, lépp lu ñu mun daal ñu ngi ko siy def, di joxe ndogu, di def lépp lu mu santaane rek ñu ngi ko siy def quoi. Waaw, fii moom ay xale ndaw ndaw fi nekk nangoo liggéey quoi, di jël seen ñàkk di ko si def. Waaw, duñ sàcc, duñ fenn. Waaw, mu ngeen a gis nag Waaw, xam nga dëkkoo leen fu ñu dëkkul, mais ay jàmbaar lañ, ay situation seen gaal lépp lu fay war a deera ñoom ñoo siy def. Waaw, di leen si barke weeru koor gi Yàlla na Yàlla leeral lépp rek balaa heure bii nii affaire yi gën a yaatu ko. Waaw, ñu fi tëral ay nag wala ay gileem. Waaw, Yàlla mun na ko, Yàlla na ko Yàlla def.
Jaajëf, comme noonu loo ko waxee, Yàlla mën na ko, Yàlla ko def, ndax da ngay tàmbalee benn muy ñaar di ñett ba ñeent. Baye Fall baa ngi noonu di dagg mburu yi, moom ndaanaan bi ko xam-xam ko ci wëndëng bi. Fall, siyaar naa la.
Ay dolli ziar, Fall.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax a baax.
Yor ay bitel te ay mburu nga yor.
Waaw, ni ñuy def tey moom bi ak mburu lañ laaj ko, waaw, moo tax tey du biteel, waaw.
Nan ngeen di dundee koor gi nii ak waajal nii di defar ay berne di ko jox jaamu Yàlla yi? Initiative bu rafet bii, nan ngeen ko xalaatee ba tàmbale di ko def?
Waaw, sant Yàlla rek ak santaale jàmbaar yi. Xam nga lii yombul te ku si nekk ñi nga gis ñëpp dañuy xëy, mais 2 heures wàcc nañ jaayante kafe gi. Lii yombul quoi, mais nag ñoo ngi ñaan Yàlla, xam nga, mu gën a jëm kanam, ndax wàññi boo gis ak benn lay commencé. Mais li ma gis nii bu dakkul déwén boo fi ñëwee da nga naan non ñoo ngi fi woon daaw. Mais ñoo ngi ñaan Yàlla daal balaa déwén mu gën a ëpp nii daal, du woo Baye Fall yëpp. Waaw, di yëgalaale suñu cant yi la 24 yi.
Képp bi mooy première fois ngeen koy def wala?
Bi mooy première fois ñu koy def. Te nag képp kuy Baye Fall foo nekk jàmm gën, bàyyiwuñu fenn. Képp kuy Baye Fall rek yëgal nañ la cant yi, ñoo ngi lay ñaan nga teew, waaw.
Zenga dina ñëw si cant gi comme noonu la ko waxee. Maa ngi taxaw ak Baye Fall bi muy Zenga. Zeng, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu lay fay baylaat, di nuyu ñi nga àndal, bëgge ñëpp, bëgge Baye Fall yi toog yëpp, waaw.
Ñu ñëw fekk la fii si café gi ngeen tàmbali di ko def, mën nañoo xam depuis kañ ngeen tàmbalee di nekk ci café gi?
Waaw, café gi yàgg nañ ko def. Café gi affaire de ñun ay àndandoo lañ, ñun ñëpp ñooy ànd. Amaana am na ay Baye Fall, am na ñu dul Baye Fall. Bu si mel sama classe gi damaa ñëw ànd ak ñoom, waaw, si bés bi.
Amul Baye Fall, amul yow bi ñëpp a koy bokk.
Waaw, gis nga lépp benn la, mais gone yi taxaw nañ taxawaay bu rafet, ñoom ñëpp jàpp nañ si koñ bi yëpp tamit, jigéen ñi, maire yi jàpp nañ si di boobu ba léegi. Mais ren dañ ko bëgg a def première cant bu ñu njëkk a def, cant VIP, parce que ci VIP ñu ba ñuy xale la woon ba màgg nii tey ñun ñëpp ñii ñëpp.
VIP bi ñoom ñooy waajal cant gi, comme tey yéen da ngeen di defar café gi, mais bi mooy première fois ngeen bëgg a def cant. Nan ngeen di waajee cant ak nan ngeen di duggee cant ak cant gi kan ak kan moo koy si?
Waaw, cant gi ñu ngi koy waaj, ñu ngi koy waaj bu baax a baax a baax, mais Yàlla na si Yàlla suñu borom def jàmm. Cant gi le 24 la, le 24 avril. Cant gi kalaamu bokk na si ñu koy sikar ak Cheikh Fall Baye Fall, Cheikh Baye Fall ak Mago ak Aada Kara ak Gakko ak Lampo. Waaw, ñoom ñëpp bokk nañ si, gars yi jàpp nañ si, mais Yàlla na si Yàlla def jàmm daal, Yàlla defal leen jàmm yéen ñëpp.
Ndeysaan, noonu la demee. Nee Yàlla na si Yàlla def jàmm, Yàlla defal leen jàmm ñoom ñëpp. Ba tey maa ngi ci biir Baye Fall, mais dama fay gis kenn koo xam ne tey muy ndaanaan di champion. Maa ngi gis mbër yi ñu ngi fii tamit ci biir ëxlu bi di waaj café gi. Waaw, tey moom daa mel ni ab imam la de. Xaysara, maa lay siyaar.
Ay, maa lay bëgge laat.
Maa ngi si jàmm.
Ay, maa si jàmm bu baax, maa leen ziare ñëpp, di la bëggee, di bëggee Maas di ñoom ñëpp, maa leen ziar bu baax, di bëggee sama gaay yëpp.
Waaw, ñëw fekk la fii ci café gi, looy gis xale yi nga xam ne ay tout tànk lañ, boole seen dërëm seen lépp di defar café ak ay mburu di ko jox jaam Yàlla yi ñuy xewlu di ko ndogoo. Initiative boobu ba nga gisee noonu la de.
Waaw, wax dëgg fa Yàlla, gars yi moom lu ñu wax rek, gars yi yëpp a ngi kontaan si ñoom, parce que ñun des fois fii la ñuy toog, fii la ñuy ndogoo sax, dañuy invité ndogu ñëw toog fii. Avant na ni sama yeneen gars yi dañoo génn, parce que ay ñoom jaxal ñoom ñëpp, xam naa si kanam tuuti ñu fekk la, parce que ñi dañuy def lu rafet. Tey ji bu ñu neexoon mënoon nañoo def neneen, mais seen dërëm la ñuy jël di ko ñaq, di def segg café, di joxe ay ndogu, di taxaw si banque bi ni kuy romb ñu jox ñu xelli la jox la. Waaw, te wax nag seen cant yi gars yëpp jàppale leen, parce que ay ndaw lañ te yoon bi kese leen ñor, yoonu Serigne Touba du leneen. Tey bu leen neexoon mën nañoo nekk si leneen, mais defuñu ko. Bilaay walaay, di wax seen cant yi na gaa yëpp ñëw jàpp si bu baax. Sam-sam 1 2 ba 3, waa Fass Mbao ñëpp ñëw teewee cant yi, parce que cant yi moom presque suñu anniversaire la, parce que année lañ koy def. Waaw, soxla nañ jàppale bu baax, gaa yi ñëw jàppale nañ bu baax, ak suñu mbokk yi nekk fii daaba daaba nañ si ñëw jàpp. Képp kuy jàppale mbëri nañ ñëw jàppale ñii, parce que ñii ñooy ñun, ñooy ñoom, mënuñoo dem saa ñoom, mënuñoo dem saa ñoom tamit. Waaw.
Képp kuy jàppale mbëri daal woo nga leen si cant gi.
Ñu woo naa leen si cant yi, ñëw jàppale sama gars yi. Bilaay walaay, woo naa ñëpp.
Ñëw jàpp si bu baax sax, waaw.
Jaajëf Xaysara. Tey moom imam nga moom. Noonu la demee. Maas comme ni mu ko waxee ba tey, Baye Fall yaa ngi noonu, maa ngi ci biir Baye Fall yi du jeex. Ku ne xam na ni maag Baye Fall yi moom dañoo dëkk moo tax. Waaw, te ñoom dañoo bokk ci man. Fall, maa lay siyaar.
Delloo siyaar bu baax.
Baa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Tey nan ngeen di defaree ndogu yi? Yow mel ne wooroo de.
Non, man si damaa woor kay.
Mais dañ ciy boole woor ak yooyu joxewaat ndogu, yéen ñu ëppale si tiyaaba bi de.
Waaw, loolu lu ñu war la. Te ku ne xam na ni Baye Fall moom, te ku ne xam na ni Baye Fall moom, waaw, benn moo ko war. Waaw, te parce que ku wóorul tamit da ngaa war di joxe ndogu tout le temps, mais ñun dañuy woor boole ko joxe ndogu, nekk si terrain bi chaque jour. Kuñ jox ak kuñ joxul yëpp seetlu wuñ loolu, bu ñu waree séddale dañ lay romb séddale leen dem. May wax daal en tout cas ca kaw ca kanam rek. Man maa ngi nii damay dem football yi ñëw romb leen ñëw ñu jox ma ndogu, ma ndogu ba suur dem. Te du ma
Mën na ni ba depuis loolu ba léegi sax ndogootoo leen seen kër, da ngeen di ñëw taxaw fii ñu jox leen xewal ngeen xewal.
Non, man su ma jógee entraînement direct fii laay def. Suñ kër gëj nañoo xam sax, gëj naa xam sax lu ñuy togg ndogu, gëj naa xam lu ñuy togg ndogu wallaahi. Dama jubal fii direct ndogu après dem ñibbi. Su ma ñibbee reer laay xaaraat. Ñoo ngi nii, ñoom ñii ñoo ma yor ba may tuut tànk ba léegi, kon mun maa dem sans ñoom. Kon dama leen sant di leen gërëm di leen wax ca kaw ca kanam.
Fall, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay laat.
Maa lay siyaar.
La siyaar bu wér.
Nan ngeen di préparé li ngeen di def nii, jox jaam ñi ñu ndaw, après ngeen di préparé cant gi, ñëwal ñu si cant gi.
Waaw, loolu sant Yàlla la rek. Parce que ñun moom boo gisee lii rek du dara, dañuy jéem rek, mënuñu dara, dañuy jéem rek. Waaw, parce que waa koñ bi tamit ñi si jàpp lañ, waa koñ bi yëpp boobu léegi ñu si jàpp. Waaw, mag xale ndaw ñëpp ñu ngi siy jàpp. Boobu léegi daal mu ngi rafet. Waaw, na jëm kanam daal, yàlla na Yàlla may muy gën a yaatu te ñëpp ñoo génn jàpp ci cant gi. Cant gi la 24 la, di am VIP terrain naare rek. Waaw, ñëpp def comme seen yëf, ñoo ñu jàpp ci. Waaw.
Mi amee VIP.
VIP lay amee, waaw. Waaw, ñëpp ñëw jàpp.
Noonu la demee, cant gi VIP lay amee terrain naar yi, ah na ko Baye Fall yëpp waajal. La 24 la, du yomb. Ba tey maa ngi ci biir Baye Fall yi, mais wëndëng bi tey man bëri tey jàllaabe lañ mayee ci koor gi de, xanaa daa xew. Ah, wëndëng maa lay.
Bisu Ramadan la moo tax maa ngi lay fay.
Sawru.
Sawru Ramadan, waaw.
Baaba, yaa ngi woor?
Il faut ñu sellal ko.
Balaa ñu ñëw ci cant café gi, cant gi, yaa ngi woor?
Waaw, dañuy nuyu ñëpp.
Yaa ngi woor laa.
Avant tout dañuy nuyu ñëpp, di nuyu ñi fi nekk. Yaa fii mooy siège Wëndëng bi.
Fii mooy barax yi.
Fii mooy lépp. Ñii ñooy Wëndëng bi. Buñ nee Baba Jaxal, ñu naan Jaxal VIP ak Mokkal. Ñii ñoo tax ñu ne Baba Jaxal. Bu Jaxal amee sañ-sañ taxaw si digg géew sax di jaay wala def leen à cause de ñii nii ñooy yëkkati seen lu ne di ma ko jox, ñooy sacrifier seen lu ne di ko def si Wëndëng bi. Kii moom mooy xëpp galaat bëri bi sa ginnaaw.
Nee naa ko mburu nga yor, yoroo biteel.
Waaw, kon xam nga ne boo la ñëwee fi kër Wëndëng bi, Wëndëng bi day bàyyi léppam teewal, ndax Wëndëng bi amul ñeneen ñu dul ñii. Koor gi nga wax nag ñu ngi si, ndax Yàlla ñaata 12 mois la ñuy jox, 11e bi ñu koy lekk di naan. Kon benn weer bi nañ ko jox lu mu moom ak lu mu yelloo. Dañuy woor di julli di jaamu Yàlla di ko sant Yàlla. Di nuyu ñi nga xam ne nag nekkuñu fi, di ñuy kese de.
Bari na ëxlu bi kay.
Xam nga loolu ëxlu bi bëri na trop te jàmbaar yaa ngi fi. Di yaatal suñu cant gi nag muy le 24 incha allah, di si woo Baye Fall yëpp ak Yaay Faale, Baye Daaru yi ak Yaay Daaru yi. Di si woo képp nga xam ne da ngay bëggee Wëndëng bi. Fii maa koy jiite, maa yeewu fajar te këll gi maajaal maajaal gi. Waaw, ñu préparé suñu cant, di si woo ñëpp si discipline yar.
Cant gi fan ngeen koy defee?
Fii si terrain naari VIP fii. Doo dégg Baba Jaxal mënul wax te waxul Wëndëng bi. Fii mooy léppam.
Wëndëng gi mën nañ ni fii la sosoo fii.
La sosoo, doo dégg ñu naan ku ko bëgg a daan da ngay dugg si barax yi. Jëlal barax yi.
Maa dégg ngaan barax yi léegi nag, barax yi maas damaa dégg ñu ni ku mënta dugg ci barax yi doo daan Baba Jaxal. Kon barax yi nii Clemenceau est-ce que mënu dugg, duggul na ci barax yi moom?
Kooku mënu faa dugg. Booy dugg di pëtëx, Wëndëng yi kese mun a dal bonde.
Moom ñëwoon na dugg ci barax yi de, mais dañ ko génne.
Seede Yàlla mooy lu ma la wax, booy dugg di pëtëx te ngeemu baa ngi si biir.
Ci biir.
Mu ngi si biir. Déggoo ma keroog barkaati démb ba bee bis mi lekkee avance bi, gars yi ne ma ngemb bi gën nañ kaa wékk si biir biir. Boobu maa ngi seen ñu woo ma téléphone, ñu ne ngemb bi Gën nañ kaa wékk si biir.
Mais ba doo ko wax Bébé Bismi ñëw fii dugg jël ngemb li.
Buy dugg di pëtëx dootoo leen ko gisati. Nee naa la buy dugg dootoo ko gisati laa la barki Sëriñ Bamba billaahi. Yaa di si woo ñëpp nag suñu cant gi nii muy la 24 incha allah, di si woo Baye Fall kon nu ma ko waxee rek, di si woo képp ki nga xam ne da ngay bëggee Baba Jaxal, kon nu ma ko waxee yar ak teggin, képp ku xam wëndëng bi ak mafia yi nekk si ginnaaw ñëpp yar ak teggin lañ leen xamee. Di si woo ñëpp si fair play, discipline, bëgguñu ku ñuy yàqal. Ku nga xam ne da ngay ñëw cant gi ñoo ñu sante ko Serigne Touba Maam Serap Fall ak Yàlla, toogal sa kër, toogal xaar.
Surtout loolu damay gis ñu ni booy dañuy def cant, mais cant yi day dem ba ci biir am lu koy yàq, ay xeex yàqoog ñii di xëccoo bàkk ak yooyu, est-ce que loolu jaadu na?
Non, c'est que Yàlla moom Yàlla tënkee loolu. C'est que mbooloo fu ñu daje fu ne, kii yàq ko fa indi, kii defara ko fa indi, kii sant Yàllaa ko fa indi, kii sant Serigne Touba ko fa indi. Waaw, moo tax mbooloo saa suñu dajee si ay mbooloo daal, saa suñu dajee rek dina am yàqkat, mais dañuy ñaan Yàlla nañ ci Yàlla musul te Yàlla nañ ci Yàlla suturaal, ñu dem si jàmm ñëw si jàmm. Nga xam ne ñoo ngi koy doog a def nag, bee defoon nañ ko mais ay yenn la, mais bii ñoo ngi koy doog a def nga xam ne guddi gi la annuel. Mais dañuy ñaan Yàlla na ko konne, Yàlla nañ si Serigne Touba dooleel, Yàlla ñu si Alaaji Malick dooleel, waaw, Yàlla nañ si maanaam kilifa diine yëpp Yàlla nañ si dooleel. Waaw, di woo nag kon nu ma ko discipline kese, yar ak teggin, ñu cant jóge foofu dem waajal le 19.
Cey Bébé Bismi.
Cey Bébé Bismi.
Mais Baba Jaxal, Bébé Bismi daa ñëw daan sa mag de.
Daa daan sama mag, ma daan ay xaritam.
Xaritam comme?
Waaw, exemple ñu bokkal parcelle fu ñu dëkk, te lu mu daan sama mag yee moo tax mu jël avance bi sax, mais su ma siy dem siy dem ak expérience ak discipline.
Mais nee na ni mu def sa mag noonu la lay def de.
Man ak moom bokkul, da nga ne wëndëng ne sama mag. Dëgg la, sama mag lu nekk si man moo ko def, muy alliance biram, di ko ñaanal jàmm, combat yu muy amaat Yàlla na ko Yàlla may ndam, Yàlla na ko Yàlla def roi des arènes. Alliance biram moom ak ñàkk jëriñu sama champion, sama mbër bu mag bi, moo suñu roi des arènes fii Télikara, ku mel ñoom Baye Fall ak ñoom Baye Tafatine, Pape Sagna, champion yooyu noonu ak booy yi nga xam ne ñun ñii ñun booy yi di génn di ñëw ñu topp suñu ginnaaw grand frère, ku mel ñoom fils de Samsam, ay Cheikh Bari, ay frontière, Xaysara sama doomu nday, Papa Nik, jàmbaar yi bëri nañ ci équipe bi ak caatu yëmbal.
Bébé Bismi daal nee na ma da nga doon daw xasaw far dugg ci poos.
Xasaw ak ënn forox fi la nekkee.
Nee na da nga doon daw xasaw far dugg ci poos, dañ laa jox ardo nga delloo ko dem jël ko te foofoo gën a xasaw.
Xam nga lan lañ ma daan wooyee man ba may xale? Dand créé. Dand créé.
Lan mooy dand créé?
Voilà, yaa ngi koy doog a dégg. Ba may xale dama xasaw undu tilim xeeñ, ñu may wooyee dand créé. Mos naa bokk benn réunion fans club, ña naan fii de ku dul sang doo fi bokk, man maa njëkk a bàyyi. Kon xam nga ne moom mënoo jaay xasaw ba gën maa xasaw. Kon mënul xasaw ba gën ñoo jaay xasaw. Waaw, nu mbaara rek kese. Won nag bi lay waxal de.
Baba Jaxal ak koor gi noo koy dundee?
Waaw, koor gi jox Yàlla lim moom, woor suba ngoon bu ñu dogee dog tuuti dem entraînement ñëwaat lekk ba suur.
Boo wooree ba ngoon bay dogu looy wax? Nga joxe tàndarma.
Mais li ñuy wax rek, allahumma lakal sund rek. Waaw. Waaw. Yow waay yow.
Boo wooree ba ngoon ñu jox la tàndarma nga war a dog, loolu ngay wax?
Waaye avant tout sax boo waxee loolu nga ne bisimilah sax dog. Waaw. Wala.
Commencé nga ko léegi, allahumma laka sunta.
Non, jàng nañ sax mais xam rek mooy loolu. Mun nañ Ak maa xam.
ko baaba.
Jàng nañ de. Laa ilaa.
Te mënoo wax allahumma laka
Dañoo jàng ba yooyu suñuy kayit laa la. Te Yàlla am na saar bu mu wàccee sax si weeru koor gi avant dara. Mooy am na ñoo xam dañoo foogoon Laylatul Qadr la fi njëkk a wàcc ay loolu. Lu mu njëkk a wax si weeru koor, yaa ayyuhal lazina amanu kutiba alaykum siyam, mu ne kama kutiba alal lazina min qablikum la'allakum tattaqun. Loolu si weeru koor gi la ko jagleel.
Te nag baa ngi waraate de.
Non, xam nga ñun di ñu wane suma xam nañ, mais buñ timee yenn caméra xam nga mooy loolu, nitu kersa lañ.
Xanaa Malick la jàngal aaya boobu.
Billaahi wallaahi, dama daan téye alwe alwe di jàng. Casamance laa njëkk a jàngee, ñëwaat fii këñam Feu Rouge avant ñuy toj autoroute bi, am na benn poste courant bu fa nekk foofu, sama alwe laa doon téye di jàng ji foofu.
Mooy mbeddu mag.
Mbeddu mag foofu ci poste courant am na daara ji fa nekkoon. Ba ma jógee Casamance doon jàng arab foofu, ba ma ñëwee fa alxuraan laa doon jàng foofu, yor alwe di jàng. Mais sant Yàlla rek, jëlal Baye Fall.
Jaajëf.
Le 19 ah. Ba bis mi maa ngi sa kaw.
Am Xaadimu Rasulullah.
La burale wasallama Seex Bamba la ilaha illallah. Suñu maam Xaadimu Rasulullah. Naya binge binga naya sarsarale bay daaru yegamo.
Binge binge baya sarsare bay daaru ya.
Yàlla naya binge binga naya sarsarale bay daaru yegamo.
Binge binge baya sarsare bay daaru ya.
Yàlla naya binge binga naya sarsarale bay daaru yey borom.
Binge binge baya sarsare bay daaru ya.
Yàlla bano gise bay sidi alxuraan si lan xam ne suñ lépp dafay baax.
Binge bay daaru ya sarsare bay daaru ya.
Yàlla bano gise sidi alxuraan ci lan xam ne suñ lépp dafay baax.
Binge binge naya sarsare bay daaru ya.
Jina yaa nga naan Bamba sa dund ak sunu dund.
Bamba sunu na sunu dund.
Jina yaa nga naan Bamba sa dund ak sunu dund.
Yaa nga naan Bamba sa dund sunu dund.
Jina yaa nga naan Bamba sa dund ak sunu dund.
Yaa nga naan Bamba sa dund ak sunu dund.
Jina yaa nga naan Bamba sa dund ak sunu dund.
Yaa nga naan Bamba sa dund ak sunu dund.
Daba yoroog na ba yoroog nongom yaa.
Yaa nga naan Bamba sa dund ak sunu dund.
Daba yoroog na ba yoroog nongom yaa.
Yaa nga naan Bamba sa dund ak sunu dund.
Kako nako kare rakok morom yaa.
Yaa nga naan Bamba sa dund ak sunu dund.
Astero anatero noro tamter.
Yaa nga naan Bamba sa dund ak sunu dund.
Yile jine fida siyar Bamba wir wir.
Yaa nga naan Bamba sa dund ak sunu dund.
Kabru bi kabru ba wa meni jinka. Kabru bi kabru ba
wa men dund ka.
Kabru bi kabru ba
Mende ka.
Kabru bi kabru ba
Wa men bende ka.
Wa mende jeng wa mende jeng wa mende jeng ka.
Wa mende jeg wa mende jeg wa mende jeg ka. Noonu la demee ah. Rendez-vous le 24 dimanche incha allah na Baye Fall yëpp ñëw teew fii si Sam-Sam lay amee. Waaw, ku ni Sam-Sam ne ko ñu frontière, ku ni Sam-Sam ne kanu Baba Jaxal, ku ni Sam-Sam ne ko ñu fils de Sam-Sam, ku ni Sam-Sam ne ko ñu Cheikh Bari, ku ni Sam-Sam ne ko ñu Xaysar. Champion yi bari nañ ñoom ñëpp, na Baye Fall yëpp waajal le 24 cant gi fii lay nekkee. Kalaamu moo fi ñëw, magu Zikrullah, ku ne ko xamul dégg na ko, ak lamp Ada Kara, Baye Fall yëpp. Alaaji Maas yaa ngi ci biir ah ak SBT Média.
May yaatal nag yaa muy cant daaray Sam-Sam muy le 23 tamit, le 23 suñu cant gi, cant Zenga, muy Zenga sama mag sama lépp, day def cant le 23 di si woo Baye Fall ñëpp, ndax bisu Zenga ak ñoom Moussa Sita loolu suñuy bis lan, te Zenga moo yor Baba Jaxal, moo ko jàngal métier boulangerie avant mécanicien. Di ko ñaan yàlla cant gi di si woo ñëpp. Kon bii discipline amaat suñu beneen cant muy sama jëwrin Lamine Kane, ay ñoom kalaamu ñoom bari aan, suñu cant bu ñuy def le 23 di si woo Baye Fall yëpp. Boobu tamit Telikara la, magu dina fa ñëw, ñeneen ak ñeneen. Wëndëng mi ngi woo ñëpp si cant yi, si discipline nag, fair play, jëfe ndigal, bàyyi tere, yar ak teggin, liggéey jaamu yàlla kese lañ fa wootee, soxla ñu leneen. Baye Fall bi ma.
Dëru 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 dëru.